Bisimila ba tey rek ci xibaar yi ci gàttal, ñu leen di toppal kii di Ousmane Sonko foofa ca diwaanu Ziguinchor, fa la féetee fu mu ne nii. Ñii di ay avocat am nag yëkkati nañ ay kàddu rek jëmale ko ci mbir moomu le, ndax nee nañu daal fu ñu toll saa su tembe kii di Ousmane Sonko procès bi mujj wuy ji woon na foofa ca tribunal ba, waaye daal la ca mujjoon du lenn rek li nga xamante ni moom mooy ay xoqatal ak manque de sécurité boo xamante ni bu jégg dayo la, di ko pamti pamte, sonal ko lool, rawatina nag di ko génn ci ay otoom di ko dugal ci seeni oto. Nee na amul benn respect boo xamante ni am nañ ko ci moom ci wàllu ay droit wam. Fu mu toll nii nag, li ñuy laaj mooy ndax kii di Ousmane Sonko dina wuy ji foofa ca tribunal ba ni ki suba ci procès ma ki ak digganteem kii di Adji Sarr. Ci noonu ñu nemmee ko ne ab laaj la ñu samp, ñi di avocat yi nag di wax ni kii di Ousmane Sonko bu jotee li nga xamante ni mooy ab convocation dina wuy ji. Jot nam convocation, donc dina wuy ji foofa ca tribunal ba, waaye nag ci ab condition lay doon, muy condition boo xamante ni condition sécurité lay doon, daal di koy mu am sécurité bu mat sëkk doog a mën a dem wuy ji foofa ca tribunal. Kii li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah.